Maa ngi nii, dama ëmb, bestie.
Yow no man maa la ne testé, yow noo testé noonu?
Ah, man daal damaa làmb, parce que moom tout le temps su ma koy wax ay affaire yooyu, di commencé di ko dugal loxo, sama loxo si tubéy ba ma naan bàyyi li ngay def, xam nga ivoirien la. Mu ne man dama la bëgg a takk, bugguma ci yow lii, mais man daal jour ba ma doon testé wee maay bestie, yaramam tàng, man tamit sama yaram tàng.
Sama xarit, waxuma loolu de, noo testé laa wax, noo testé.
Ah, ñu toog nii di waxtaan rek, di kii nii rek, yaa ma gën a xam. Ma simbi tubéy ji rek ne xaaral ma xool. Ëmb naa de.
Ëmb nga léegi nag.
Ay maay bés, léegi nag nga may wax.
Ah, léegi nag, léegi nag laa lay wax kay, léegi nag ëmb nga léegi nag.
Ah, test bi de jiguma.
Waaw, jigu la yow testé woo, ma chérie, bàyyi yàqalaate bi. Man ba ma dalee wax testé leen ba léegi, new ma kenn nga jël awra dugal ko ci sa biir taat yi. Yéen la ñor ngeen dugal ko, ndax da ngeen a xooñ, da ngeen a xooñ bëgg góor. Sérieusement, new ma fi kenn demal nga testé, jëlal sa awra copain nga dugal ko ci sa taat yi, musuma ko fee wax.
Alhamdulilah, may parce que man dafa am lu ma la bëggoon laaj.
Waaw.
Par exemple, genre dama bëgg xam nan ngay xamee bon ki nga nekkal góor jigéen la wala.
Yee, dër naa nag noonu yi seen pexe jàpp na. Lu tax ngay laajte lool?
Parce que dafa am benn jour may doon seetaan sa live. Bon, genre su ma juumul, danga ni que genre soo jëlee sa loxo teg ko si fi xale bu góor bi di demee toilette, genre dafa war a nangu wala dafa war a bañ? Allo?
Bu xarit, luy loolu?
Bon, xaaral ma expliquer la tamit.
Waa, soit plus clair nag, parce que nag ngay waxal nii, sérieusement.
Ok, parce que genre su ma nekkee ak sama copain, genre su nekkee di flirter et tout, bay sekk et tout, su ma jëlee sama loxo di ko teg foofu noonu, moom dafay bañ carrément. Je l'ai fait deux fois avec lui. Beneen bi dafa sax énervé wu, mu ne ma: "Yow arrêté li ngay def waaye lii moo tax góor yi bari di nekk góor jigéen."
Waaye yow.
Léegi nag loolu dafa tey sama xel.
Waaye yow dangaa ñëw rek bëgg a jël sa baaraam boobu dugal ko ci tuunam gi.
Non, ñëwuma rek bëgg ko si dugal des gens.
Ah, parce que yow bu naanees bi rek moo la ñor, moo yey moom tam di am ay dut nag. Yow ñëw rek bëgg kut ko kut jël sa baaraam dugal ko, parce que bés si nee na man yenn saa yi damay duul nag de foofu moom peut-être dama koo zirik yenn saa yi nag da xam nga yéen am na ñu nage nag. Yenn saa da ngay nekk di kaf, ñu jël say kaf jëlee ko dëgg. Yenn saa yi damay ruube, arrêté leen. Ndax yow boobu ba léegi nga topp bunaaneesu jàmbur ji rek, bëgg a jël sa baaraam bi dugal ko ci bunaaneesu jàmbur bi. Ah xarit nag rek leen.
Bul wax loolu. Non, c'est juste dama bëggoon tester rek, loolu moo tax ma def ko. Léegi nag ba ma ko defee deux fois, genre deuxième fois bi moom dafa mer moom, mu ne ma arrêté li ngay def. Après mu jaaxal ma, après ma ne waa kii baadu borom ñaari tur yi. Après ma ne déedéet, xalaat bu bon baaxul, mais je sais pas. Après ma ne xaaral ma woo bés di ma laaj ko.
Dama ne bàyyil bunaaneesu jàmbur ji. Yow est-ce que leneen ñor na la? Jéem nga fóonanteeg waa ji, flirteeg moom sax au moins, jéem nga lijjante awra bi ba xam dëngul dëngu yu soof yooyu, ba xam awra bi mu ngi koddal koddal bu dëgër, ba xam awra bi mu ngi taxaw, ça va, yaa ngi ci waaw, ba xam gaawuta daanu, booy flirteeg moom du daanu. Yow loolu yëpp ñoru la. Yow li la ñor mooy xool ba xam góor jigéen la ou pas, te foo koy xamee mooy dem daal di jël sa baaraam bi dugal ko si biir bunaaneesam bi. Après foofu daal ngay testé. Léegi bu dul góor jigéen ñu doogay xool leneen, ma chérie.
Waaw bis dama doon laajte rek, à part loolu moom lépp impec, genre góor yàlla la, yàlla moo ko sàkk, day flirter bien et tout, mais dama doon testé si côté boobu noonu rek.
Ko yaa ngi noonu di testé te amoo ci lu la leer léegi.
Ah, comme que dafa meroon kay, loolu moo xawoon jaxase sama bopp bi.
Moo yee di mer. Am na góor yoo xam ne bëgguñu ko laal seen bunaanees yi de.
Waaw, am na góor yu ko bëggul. Góor, am na góor yoo xam ne yow jigéen bi yenn saay, parce que waaw, am na góor yoo xam ne loolu daf leen a neex, nga leen di maccal, di leen xaw a soit ngay raay seen bunaanees bi, wala nga xaw a dugal toq baaraam, mooy waaw, baaraam ndaw bi nga dugal ko foofu di ko luux luuxee noonu. Loolu am na góor yoo xam ne loolu daf leen di saf, wala nga jël sa làmmañ wala des trucs comme ça di foog seen bunaanees. Mais am na ñoo xam ne boo fa xawee jege sax, bu gis na buñ la pesee.
Waaw, baax na, kon dootuma ko defati.
Bu naaneesu jàmbur ji ci boppam nga war a bàyyi. C'est pas parce que góor bëggul nga laal bu naaneesam que ne góor jigéen la. Yéen góor jigéen ñi traumatisé nañ leen de, xarit.
Ah, damay du ma testé balaa may dugg instant bi. Su ma takkee nag fekk ni góor jigéen la nag, du ma wayati.
Ah, nga génn ci sëy bi. Yow tamit sëy dagan na, fase dagan na di wala.
Dëgg la kay.
Ah, bàyyil bu naaneesu jàmb ji laa la wax. Loolu mënoo cee xam, même bu fekkoon da nga dugal. Am na ñoo xamante ne aussi xam leen ne duñu day day yu xaj seen taat yi, dañuy seere 10 ans bëgg a dem day day yooyu, day yu rëy yooyu di génn à chaque fois ci seen bunaanees yi, mooy yaatal seen bunaanees yi ba yenn saa yi nga dugal loxo. Waaw, si am na ñoo xamante ne puub rek la ñuy def ba pare donkal yu patax, day yu rëy la ñuy day, ay dayu ciment la ñuy génnee seen taat yi. Du coup seen taat yépp yaatu na. Yow nag bu fekkee yow bu naanees bee la ñor, nga dugal sa baaraam mu daal di réer rek. Gambien yi moom maa ngi leen ci gis bu baax. Yéen moom xaw ma kande, waaye da ngeen mën a jënd. Sérieusement, Gambien yi dañoo mën a jënd. Ba pare yow nga ñëw di jëndal sa soxna. Lii de maa ngi koy doogay dégg. Ba ma dalee jaay ba léegi, góor ak may doogay woo pour jëndal soxnaam, c'est la première fois. Kon nga xam ne Gambien yi jonge nañ ke jonge ngeen de ba leneen ñëw. Benn Sénégalais woowaguma fi naan maa ngi jëndal sama soxna, nii sama soxna, nii sama yaay. Benn Sénégalais. Gambien yi daal yéen a gagné bureau de vote yépp, yéen a ko raafale nii. Yéen moom bii moom bii. Man est-ce que jëkkëru Gambien duma ko dem uti ji sax? Xaaral ma ñëw wax sama jëkkër nañ tàggalikoo, ma dem uti jëkkëru Gambien, parce que si tubaab bi mën nañ joxe, mais Gambien itam mën nañ joxe. Ah, j'aime, j'aime, j'aime seen comportement, j'aime bien. Allo?
Allô, oui, my bestie.
Oui.
Waaw, au fait man damay laajte parce que duma ressentir pénétration, après may laajte lan mooy def.
Wuy ma xarit, maag yow démb dañoo gise wala sànq dañoo gise?
Oui, ça va.
Ça va, alhamdulilah. Yaa ngi si jàmm?
Oui, ça va.
Alhamdulilah. Oui, dis-moi.
Oui, damay laajte lan moo tax que duma yëg pénétration, après may laajte lan moo mën a def loolu.
Waxal olof, parce que français bi ni nga koy waxee moo naturelul. Waxal olof.
D'accord, damay laajte lan moo tax comme bu ma sama jëkkër bu dugalee awraam duma ko ressentir.
Pourquoi doo?